Cheikh Moustapha Niang mu baax mi jël yitteem yépp jooyal ko ci alxuraan laay waxal ma ne ko boo doon nelaw it jógal tey yeewu jot na fi yow, yaa ngi ngërëm yaa ngi nii saytaani mi du la daw. Moustapha boo doon nelaw it jógal tey yeewu jot na fi yow, yaa ngi ngërëm yaa ngi nii saytaani mi du la daw. Farlul te xerlu te xër, yéegal sa yitte ca kaw, koo soppiwul mënulaa soppeeti mag ba ci ndaw. Sa diine sab yar sa xam-xam doo fi jëf-jëfi ndaw, kuñ yar nga kuñ yee nga kuñ waajal nga yaa di ko yiw. Cheikh Moustapha njaabalal saw faste bañ di taxaw, mol wi nga yor tënës ak mas dee ca yéeg ba ca kaw. Bul geesu waaxul te bul gàttañ lu mbir ya ñu naw, gis naa ci sab cër jógal xañ noon ba bum la ne ñaw. Yow alxuraan teel nga cee ràññeeku doon ku ñu naw, ci sab tareek ni nga koy bindee ka jàngale yow. Sa àlluway beqi daa nañ bàyyi ko fu ne ñëw di xool si taaram ba njaareem donga yépp la naw. Xalima goo sot jaroon nay jéego wut si fi yow, ca démb ngay mbër ci téereb yàlla bi ne ca kaw. Sag naa filaat xel xalaatul tarde googale yow, neexub tareek sell xumbal baat ya moo ne fi yow. Lii tax ba Cheikh Moustapha moom Cheikh Basir ne la yow, nooy ànd la géey ba daaray soxna jaara nga raw. Cheikh Moustapha Ñang murit saadix ba yàkka xesaw, mbaax rekk ngay xeeñ li ngay niin rekk de ma ci diw. Saw fan bu guddee nga wér, waat naa ne diina ji law, te alxuraan ren ba yaay suuxat ci ndaw yi la yow. Cheikh Moustapha ki la jël, sëñ Muntaxaay ki la gaw, ngir sab liggéey fa mu jëm góor yàlla yépp a ko naw. Sab dong nga bay mbeng cob teedal ko waaye du siiw, wutuñ ko nun barkeel lañ yaakaar fi yow di ko jiw. Sab dong nga mbay mbeng cob teedal ko waaye du siiw.